Ci mbokk yi, xarit yi, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax di leen jaajëfal ci ñaari sites yu mag yi, muy Lutte Motivation ak Univers Info. Tey nag ñu seet si kenn koo xamante ne phénomène la ci làmb, muy Bou Siteu. Mu nekk un très grand champion, nekk ndaanaan. Tey moom lañ seet fi nga xamante ne mooy foire, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne moom làmbam bi nga xamante ne ci la jógee ci digganteem ak Laurent. Waaye tamit dinañ waxtaan tamit ci li nga xamante ne mooy actualité. Waaye dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Bou Siteu le grand champion, maa ngi lay ziar.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sant bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax, di sant waa àdduna, xam nga. Waaw, di bëggee surtout ma diaspora bi, aw ma seen fay. Maa ngi kontaan si ñëpp, di bëggee àdduna, xam nga. Waaw, di bëggee monde entier daal, di bëggee tamit ñi may jàppale, xam nga. Aw ma seen fay, ku si mel ni Zil Saw borom port, Zil Saw borom port moo diis, maa ngi koy bëggee baax, di bëggee Habib Ba, di bëggee Max CNG, moom moo ma boole ak link yooyu, xam nga. Waaw, ku si mel ni ñoom Omar ak Sacré Cœur, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit Mouhamed. Waaw, ñooñu ñooy jàppale Bou Siteu, doole Bou Siteu ak transitaires yi, xam nga. Waaw, Bamba maa ngi koy bëggee fa, Bamba Fall transitaire. Waaw, Bamba Fall doomu ndey Rasoul Dia électronique, ñoom Baye Mor ak mafia bi, ñoom Pas, xam nga. Waaw, maa ngi sant ñëpp daal, di sant suma papa Iliman Lam, di sant tamit Modou, nit ku baax, borom Américain Bazar, xam nga. Nekk grand boo xam te ni, xam nga, nit ku baax la te ku yàgg a suivre Bou Siteu la quoi. Moom ndeysaan, moom dafa yàgg bëgg Bou Siteu quoi. Nekk ya nit koo xam ne ku Yàlla dara jàll la. Démb rek maa ngi woon fii, maanaam léegi fii laay liggéeyee léegi. Waaw.
Sama niveau
départ, maanaam daf ma bëgg-bëgg boo xam ne nee na ma mbër del xëy, maanaam liggéey boo xam ne da ngay ñëw rek jaar def place dem. Léegi fii laa nekk si Américain Bazar. Nekk grand bu baax, moo di jógee ba Amérique, di indi ay bagages yoo xam ay bagages yu niveau. Gis nga vélo yi. Vélo yeeg mu matelas yi, photo yi, xam nga. Démb rek sama Sénégal ba ngi toj instant yi nii. Démb rek maa ngi woon fii def lu doy waar nag. Amaat beneen place boo xam Liberté 6 la nekk, Américain Bazar. Di jaay ay bagages yu baax, ay lekk yoo xam te nii, maanaam lekk yu am fii nii yëpp day jaay. Est-ce que xam nga ne Dakaru Amérique sax indaale na ko si affaire conteneur yi?
Dakaru Amérique.
Dakaru Amérique. Maanaam Dakar boo xam ne ça fait diamétralement opposé ak Dakaru banlieue yi kii yi nii yu Sénégal yi. Dakar sax indaale na ko si conteneur yi. Maanaam wàccee fi ay bagages yoo xam te nii, gisoo photo yi.
Gis naa ko.
Photo yi, kii moo toog sama côté sax, mais photo yi gis nga da ngay bës bi ton fee rek mu tëral la.
Yeeg yooyu.
Mais ça fait diamétralement opposé ak bagage su Américaine Bazar bi. Di nuyu Baye Mor, kii Mor Badiane. Mor Badiane ak sama grand bu baax bi ndeysaan, ak employé nekk fii, xam nga. Jël ay employé fay leen, gars yi di liggéey.
Macha Allah.
Commencement la sax, mais après dinañ gën a développé.
Mais ku bëgg jëflanteeg ñoom, fan lay jaar?
Waaw, ku bëgg a jëflante ak ñoom, ñu ngi fii nag en face foire bi. Parce que pont bi nii rek ñoo jaaxal Alburax ni boo passé Alburax, boo wëree pont bi rek, Américaine Bazar. Numéro bi 77 la, 174 62 62. Kon xam nga ne këru naa affaire bi. Kon leer na yére maa ngi ci Américaine Bazar.
Dëgg la.
Te parce que ça fait diamétralement opposé ak ni ma xamee affaire yi léegi.
Xam nga si sab daal.
Léegi yow xoolal, xoolal gi tanu lii matelas la. Léegi yow matelas buy lemu, foo ko mus a gis?
Gis ma ko fenn.
Foo ko mus a gis? Matelas boo xam day lemu ni comme basan. Mais ça fait diamétralement opposé ak waa Américaine Bazar. Di bëggee moo bu baax grand bi ndeysaan, di nuyu tamit Mor Badiane, ñoom ñu nekk fii ak soxna yi nekk si place bi, ñi nga xam ne liggéey rek lañ gëm.
Macha Allah.
Maanaam conteneur bu puus beneen ñëw, 10 conteneur la.
Dëgg la.
Démb ba léegi ñu ngi wàccee. Waaw.
Mais ñu doon wàccee ci nga bokk yow?
Waaye si laa bokk, déggoo man léegi fii laay liggéey Américaine ba léegi ñàkk naa temps léegi, te parce que musuma am liggéey, léegi am naa liggéey, maa ngi ci Américaine Bazar.
Kon amoo woon liggéey bu?
Ay ah yow léegi yow da ngaa musa man benn man lamb rek laa am mu nekk suma métier. Man lamb ba ma dugg ba ma waaye yow.
Pour man courtier nga, da ngay jaay ay terrain ak yooyu noonu.
Non, waaw, ba tey am naa sax beneen patron ku si mel ne Aji Ndumbe. Aji Ndumbe nekk ñàgg, nekk benn soxna soo xam te nii, xam nga, nit ku baax la. Di jël ay moyens, yow xam nga Aji Ndumbe bu baax. Xam nga yëkkati terrain may ma ko ñàgg, maag Ama Baldé sunu terrain yi parce que ñoo jegante.
Dëgg la.
Xam nga di ko nuyu bu baax Aji Ndumbe, suma patron la kooku tamit. Maanaam daf ma jël dénk ma ay titre foncier, mais man yooyu du ma ko wax si internet di ko ndamoo de. Li nga ma wax nii sax moo tax ma lay expliquer pour wan la leen man si ay loxo yu wóor laa nekk.
Loxo yu set.
Aji Ndumbe dénk ma ay titre foncier, dénk ma 9 hectares. Maanaam daf ma ko dénk ne ma utal ma ñu ma koy garder. Xam nga dafa am ay ñoo xam ne ay bandi la ñëw di sàcc alal ay terrain jàmbur, ñëw di maanaam loolu moo bëri ñàgg te soxna soosu liggéeykat la.
Yor titre foncier am, ñëw dénk ma 9 hectares. Na ma utal ma ñu ma fiy garder, ma dem ut ñi nga xam te nii dañ doon dund affaire banditisme.
Jëgale leen ci.
Waaw, ma ñëw jël leen, dajale leen, ku si mel ne ay 50, déggal, ay 15 personnes.
Macha Allah.
2 mois ba 2 mois mu ñëw verse ñu 3 millions, fay ñu.
Dëgg la.
Mais xoolal soxna soos li muy def.
Macha Allah, yaa ngi liggéey jeunesse.
Waaw, defaral ma Permis te du leer na leera am naa permis.
Dëgg la.
Aju ndumbe moo ma ko defaral. Waaw, aju ndumbe borom oto yi di jaay ay Ford, xam nga. Di jaay tamit lu mu jaayal ci terrain nag baaxul. Suma patron, suma lépp.
Macha Allah. Bu dañuy ñëw directement ci li nga xamante ne mooy sa combat bi fi amoon sa digganteeg Laurent. Combat bi bëri na coow laata li nga xamante ne mooy king boxing bi. Signature yeeg yooyu noonu, ñëwaatal ñu ci li nga xamante ne mooy combat bi.
Waaw, combat bi moom su ñu ñëwaat si ñu maanaam ñu ñëwati si sax laay wax. Te parce que ñëpp xam nañ ni Bou Siteu ci làmb la ko ñëpp doon gis. Ñu jékki-jékki dégg Bou Siteu dugg king boxing. Man, est-ce que xam nga la moo tax ma gën a dugg sax si king boxing bi?
La moo la dugal?
Maanaam gis nga dama bëre. Ñëw mobiliser i arène nationale, mobilisation boo xamante ni musul am ci mobilisation. Mu bëre fa bëre bu rëy. Pare ma jékki-jékki waa CNG convoqué ma si yoo xamante ni kenn xamul lan la di aj Bou Siteu.
Est-ce que tooñoo leen?
Mais tooñ bu demee nan?
Mais aj bi fan lañ ci sukkandiku ba aj la?
Man looloo ma jaaxal te parce que Bou Siteu ku ko xam-xam ne man jeunesse bi laa fi nekkal ak mbër yu ndaw yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Tollu ñu yenn niveau yi. Ma yàgg gën di kaasal mbër yu ndaw yi. Amaana xam naa loolu moo leen met ak ni ma gëmee jeunesse bi nag. Man jeunesse bi rek laay topp. Man kenn xamul nu mu demee ni ñuy aj Bou Siteu ay 6 mois. Ñu aj ma 6 mois, ñu dawal 3 mois. Yàlla jékki-jékki ku ci mel ni Eric Favre gis ni may dégager si internet bi, xam nga. Maanaam lëmbee internet bi. Ba tubaab yi ku nekk ñu may découvrir. Tubaab yi yàgg maa découvrir.
Mais sa diggante ak Eric Favre, ndax communication bi yaay wax ak moom direct wala daa am koo xamante dafa nekk ci ginnaawam, moom moo koy jottali li nga bëgg a wax ak moom?
Waaw, ku si mel ne Balde.
Sa français dafa xaw a des.
Non, des na, mais Eric Favre yenn saa yi daf may woo ñuy waxtaan si en français. Mais ku si mel ne Balde, bu ma Eric Favre soxlaa si Balde la koy wax, Balde woo ma, woo ñu wax, wala mu wala Yaxya Diop. Ñu woo ma ne ma Eric nee na bu lii ak lii, ma taal sa moto daw fekk ko vira fee corniche. Ñëw bureau ba mu def ak man ay affaire. Ñu nekk daal doon waaj combat bi bu baax a baax a baax. Heure moo fa ñëwee gisanteeg Eric Favre, macha Allah. Ñu waxtaan si lépp. Mais tamit Laurent Ndiago tamit dama koy sant bu baax. Ndax moom gis nga moom Eric Favre moo ko tëggaloon combat Lion bi. Bi Tapha Tine waroon bëre. Combat bi mujjul antu. Laurent Ndiago waaj combat bi ñaata mois? 6 mois doon ko waaj MMA. Combat bi des vingt, Eric tëgg événement dugal ci Ngaaka Belanda ak kii ne Laurent Ndiago kam ko waroon nga dem Lyon mu yàqu, xoolal koo bëre. Laurent Ndiago choisir ma. Te parce que xam na ni Bou Siteu boo ko choisirul, boo choisiree keneen du am niveau, kenn du ko yëg, kenn du yëg affaire. Te parce que jeunesse bi man su lu ma dugg, est-ce que xam nga ne nii événement bu gën a rëy bu amoon sax ñu dugaluñ si Bou Siteu sax, jeunesse bi seen yoon nekku si. Ma wax la ko tey sax, xam nga loolu.
Yow yaa tee jeunesse.
Maanaam jeunesse bi man lépp lu ma dugg rek dañ ciy sawar.
Mais bu yow da ngaa jàpp ni yow coow li lu Laurent am ni yaa ko mayaat ni?
Te parce que Maa ko mayaat. Déggoo ma la, Laurent Ndiago bu bëree woon ak keneen, bu ko Eric Favre ne xoolal koo bëre, mu xooli keneen. Wala wallaay jeunesse bi taluñu so waay, seen yoon nekku ci waay. Mais Bou Siteu mu ngi ci dugal la. Waaw, te parce que gis nañ ni Bou Siteu nu muy jaayee bis. Maanaam nu muy jaayee bis. Man ku ma communiquer sa bagage. Waaye yow nga ni booy bii nii su ëllëgee dama koy woowaat waaye. Te parce que damay jaay sa produit. Yow boo xamee Bou Siteu nga xam Bou Siteu, man sama niveau léegi dépassé naa ay international.
Dëgg la.
Léegi Bou Siteu planétaire la.
Mais Bou Siteu, tout récemment dañoo gis actualité boo xam ne dafa laaj nga xam ne moo di Gris Bordeaux ci affaire de vol. Mu nekk loo xam ne tey jii c'est trop sensible pour mbër di comporter woo noonu, parce que genre comportement yi dañ koy jiiñ mbër, mais ku mel ni Gris Bordeaux ñu koy jiiñ vol boo xam ne tamit alal bi takku na, lan nga gis?
Waaw, loolu moom lu ma ko gis man démb laa koy dégg nii si internet bi sax, mais ñooñu man bàyyiwuma leen sax xel. Man ay Gris Bordeaux yi ñooñu bugguma sax di wax si ñoom. Waaw, te parce que man déggalu ma la wax, man ñooñu bañ génnee di xeex jeunesse bi ba léegi si laa pare si ñoom. Man ay Gris Bordeaux yi sama yoon nekkul ci ñoom de, sama yoon nekku ci.
Vol bi Vol parce que dafa sàcc te yaa ngi ci biir axlu làmb.
Waaw, dafa sàcc, mais bu sàccee tamit ñu teg ko ci yoon. Te parce que fii nii gars yi yàgg nañoo sàcc alalu mbëri.
Mais est-ce que moo sàcc?
Nga ne?
Est-ce que moo sàcc?
Ah, man de li ngeen ma wax ak li ma seetaan. Femme bi di wax muy jéggalu, dégg naa ko muy jéggalu. Kon moom moo sàcc, dañ koy ñaan bu ëllëgatee bu mu sàccati.
Mais parfum, est-ce que nekkul niveau bi tamit wàcc na?
Wallaahi Gris Bordeaux bu bëggoon parfum woo ma, ma woo Pape Parfum bu nekk Ouest Foire, mu livrer ko ay centaine de parfum. Mais parfum luy parfum.
Gris Bordeaux am ci làmb.
Waaw.
Ak lu mu def ci làmb. Est-ce que yow jàpp nga ni Gris Bordeaux dina dugg ci caaxaan yooyu?
Mais déglu ma la, maanaam gis ngeen yéen dëkk leen ñu micro ñuy wax nii di rafetal lii rek. Mbër yi ñoo gën a nekk ay woyu. Muy man ak muy ñeneen ak ñeneen. Maanaam xam nga rek yenn saa yi nga dëkk si mbër micro muy ratatati di wax, bu waxee nga ne kii ak a baax, te seen xol yi bon lañu yor. Di jéem a xeex jeunesse bi. Moo tax jeunesse bi képp ku leen xeex gisagoo leen dara sax.
Mais tuuma daa garaaw de bu nit ñu tuumal la ne yaa sàcc lii, loolu musulaa dal.
Man mii jiiñ nañ ma sàcc, mais boobu xale laa woon, mais man benn yoon lañ ma mos a jiiñ sàcc. Ñu jiiñ ma sàcc boo xam te ne kooku ay xaram daa réeroon. Defoon naa émission wax ko si benn pa for xarit denc ko. Benn jour ma romb fa noonu ak tombeek ñu ne Bou Siteu moo fi romboon ak saret, kon xar yi moo ko sàcc. Te xar yi benn pa moo for xar yi denc ko si mbaaru xaram pour bëgg a bàyyi ba suba kuy laajte xar. Ñooñu ñëw jiiñ ma sàcc. Ñu xëy paa bi génnee xar yi nag kan la fi xaram réer. Ñooñu après dañ ma doon jéggalu di sukk di raam. Ma xam ne maanaam xam nga rek gis nga nit boo dëggoo rek Yàlla mooy leeral lépp.
Mais Gris Bordeaux nekkul ku ndaw nag ci biir làmb, ba tax na tey vol yi ñu ko koy jiiñ tamit.
Mais loolu moom la rek. Kam ka sàcc na ñu jàpp ko mu vidéo yi gis naa mu jéggalu na. Mais heure ku ne lay dal. Heure la woon.
Mais bu ana sutura.
Sutura maanaam.
Sutura nit ki jëflante.
Mais tamit ana sàcc parfum jàmbur. Mais luy parfum, wallaahi Gris Bordeaux bu bëggoon parfum woo ma, ma woo Pape Parfum mu livré ko ay parfum.
Yow gëm nga ni Gris Bordeaux moo ko jël, est-ce que moo ko jël?
Ah man de man sama yoon nekku si, te loolu xaw ma sax fu mu xewee. Man sama yoon nekku ci, man lijjantiwu ma sax ay Gris Bordeaux. Maanaam yéen a ngi tàngal sama yoxu yaram, te parce que ay Gris Bordeaux yi ñëpp xam nañ ni maa ngi ñoom dañoo am problème.
Kon da nga ko yéene ni ngay waxee nag waroo wax loolu parce que yéen a bokk làmb.
Yéene bu demee nan loo xam ne am na ba pare nga naa ma da nga ko koo yéene, loolu di
Waroon ngaa jël défense am tey, war nga mën a jël défense.
Du ma fi nekk di défendre benn sàcc. Waaw, du ma fi défendre benn sàcc. Ku fi sàcc parfum yaa xam. Waaw.
Mais ci làmb lañ wax.
Ñu nekk fii di jéem a sàcc alalu mbëri.
Lañ ne moo jël alalu jàmbur. Bu ñu nee mbër rek ci nga bokk.
Mais ak i mbërëm. Te parce que ñoom fii lañ ubbi seen association teg dil association di sàcc alalu mbër yi. Seen association boobu yàgg naa génn di wax naan association bi du dëgg. Maanaam dañuy sàkkatoo mbër yi naan association jeune lutteur di sàcc alalu mbër yi. 10 millions yu ñu fi mayoon ba fi ñoom Gris Bordeaux génnee doon aalu si lan am ku leen woo branché leen jox leen 10 millions pour mbër yi. 10 millions yi kenn koo gis. Ñaata mbër ñoo génn di aalu si association ba xaalis bi kenn xamul fu 10 millions yi jaar, te lépp si ndoddu Gris Bordeaux la nekk ne moom mooy jiite mbëri association bi. Man ñooñu du man ak ñoom bokkuñu niveau. Sama niveau dépassé na ay Gris Bordeaux.
Gris yàgg na def kon genre dëngte yooyu.
Mais déggul ma fii ku fi yàgg a sàcc di nga weeru, maanaam dafa weeru.
Mais
te man sama yoon nekkul ci loolu. Sama niveau dépassé na niveau yooyu.
Kenn mësu koo xam si caaxaan.
Waaw.
Def na fi 25 ans. Ci lu baax lañ ko xamee. Mu nekk ci làmb di bëggal amateur yi. Tey jii boo ko déggee en tant que mbër, lan lay def au fond du cœur?
Mais nu ma koy déggee rek muy ñaaw na sax, maanaam yablu na, yaakaar nañ ñu bëri dinañ yaakaar ne mbër yëpp ay sàcckatu parfum lañ.
Mais Gris ba tey kenn mënu la wax moo sàcc wala sàccul, parce que mun naa nekk ay vidéo yoo xam ne dañ ko monté, montage ak yooyu.
Déggu ma la, man yooyu yëpp sama yoon nekku si, man lijjantiwu ma sax yooyu. Maanaam niveau bi ma toll, sama niveau dépassé na ay taxaw fii sax ngeen may laaj si ay Gris Bordeaux, may wax si ay Gris. Bu doon ci Ama Baldé ngeen ma laaj ma.
Adamo da koo laay fal defal ko ay partie 1 et 2.
Waaye Adamo génn na wax lii, tourné waat version waxaat lii. Ñu ci réew mi lañ nekk de, ñun xam nañ li fi xew yëpp. Man sama yoon nekkul ci Gris Bordeaux. Di ko ñaanal na delloo parfum jàmbur, femme bi baal ko wala mu fay ko xaalis mu jeex. Man bu leen wax sax ay waxu Gris Bordeaux. Fii lañ génn wi ñaar suñu loxo di xeex jeunesse bi, def seen conférence de presse, ñu jox leen ay centaine de millions, ñu war mbër yu ndaw yi. Nga yaakaar ne man loolu dama koo fàtte, fàttewu ma ko de. Ñoom ñëpp nag xam nañ seen bopp bu baax. Man lijjantiwu ma sax ay Gris Bordeaux. Bu leen tàngal sama yoxu yaram
waay. À chaque fois ngay génn di addu ci ay mbir di dal seen kaw, est-ce que neewul tamit yow problème yooyu la gars yi téye ba tey, ba tax na yow boo génnee def sorti dal seen kaw?
Non, du cadre loolu sax. Gis nga man maanaam ñooñu dañoo yàgg a lekk xaalisu mbër yi, yàgg a sàcc xaalisu mbër yi. Waaye association jeune lutteur boobu, man association boobu noonu, lan lañ mos a def si sama carrière ba ma nekk ci làmb? Mbër ban mbër, waxuma la man na ban mbër bu ndaw bu nekk ci làmb boo xam te association bi xaalis yi ñu leen mos a jox ay centaine de millions, fan la xaalis bi jaar?
Mais ay niveau la.
Ay niveau la, ay Balla Gaye.
Niveau sàcc.
Ay Ada Fass, ay Laurent, ay niveau la daal.
Mais ay niveau la, mais nañ yemale affaire. Boo demee ba nag yéen a jiite lutteurs yi, association de jeunes lutteurs, na ngeen yemale affaire yi. Waaye fii la fi génn berku Demba Ndiaye def seen conférence de presse, ànd ak Macky Sall, un pouvoir def lu leen neex, ñu jox leen ay centaine de millions.
Am woowu la ci, woowuñu la ci.
Mais loolu mooy lijjanti wuñ mbëri ndaw yi. Mbëri ndaw yi ñoo xam ñoom nañ te parce que ñoom dañuy jàpp ni ñoom ñoo jiitu ci làmb.
Niveau bi la.
Mais ñoom li ñu lekk ci xaalisu làmb yëpp, nga dem bay organiser ay association de jeunes lutteurs, di maanaam di lekk alalu mbër yi, di sàcc, waaw.
Am na solo bu comme que nanguwoo addu ci mbir mi lu bëree bëri, mais bu bëri nga ak Laurent mooy king boxing. Ngeen jëflante yéen ñaar, bu nga masunil mel ni yaa daan.
Waaye yow boy.
Coo loolu noonu.
Boy boy boy, bul yàq sama émission, ça fait diamétralement opposé, yaa ngi yàq sama émission, waaw.
Mais nii la nga mel ni yaa daan statut yi.
Mais nan la nekkee niil? Mais yow comme moo seet léegi, yow bu dee niil la wala du niil, na ñëpp seetaan. Xam nga la moo tax arbitre bi yëgal suñu loxo ma ak moom?
Lu tax?
Li ma yenu arbitre bi.
Lu nga yenu arbitre?
Waaw, lu ma yenu arbitre bi moo tax arbitre bi jox ñu kii bi. Te parce que Laurent Ndiago, ñëpp gis nañ arbitre bi bu uppercuté, arbitre bi atte jox ko avertissement na ko nii lii amul. Xoolal arbitre bi, atte yu ñu atte yëpp, kan la waxal? Six avertissement xaw ma sept avertissement Laurent Ndiago am ko. Kon kam moo daan? Bu dee nag nekkatu si cadre ay avertissement, amatu si làmb, kon nañ jël avertissement ñu dindi ko ci sport. Man ñu xam king boxing, ay coach yu mag ba léegi nii ñu ngi waxtaan nee na bu lii buñ ko tegee si cadre sport dëgg, yaa daan Laurent Ndiago. Te parce que Ñoo xam te ne si sport king boxing lañ nekk, dañuy waxtaan ni.
Yow ñaata avertissement? Avertissement nga am?
Ñëpp di ma félicité, ñëpp di ma defal félicitation, te parce que gëj naa dégg félicitation. Waaw, dama gëj a dégg, moo tax sama félicitation ku ma ko nar a yàqal ay yow.
Mais yow ñaata avertissement nga am? Parce que nee nga Laurent 7 la am.
Sept, man awma benn avertissement, te parce que avant ñuy dugg si salle bi, coach bu ku garaaw ki dafa ñëw nañu lii amul, lii amul, lii boo ko defee jàpp tànk amul. Laurent Ndiago jàpp na sama tànk wala jàppul sama tànk? Te king boxing amul jàpp tànk, xeex la tànk ak loxo.
Mais li nga
Mu jàpp sama tànk. Kon léegi la moo fa amadi? Léegi yow bu dee lamb la si cadre sport, arbitre ne la mbëkk amul. Yow léegi yow si lamb ñi nga xam ne dañoo mbëkk seen adversaire, fan la mujjee? Waaw, léegi fan la mujjee? Kan lañ jox victoire? Kiñ mbëkk lañ jox victoire. Kon fee règlement boobu la, jàpp tànk amul.
Mais lu nga
Uppercut amul. Te yooyu yëpp Laurent Ndiago def na ma ko, dóor ci loos amul. Mais léegi kon ban sport lañ nekk? Waaye maa gagné Laurent Ndiago.
Mais li nga recevoir ci coup, ndax mos nga ko recevoir ci coup bu nga dalee compétir ba tey bu Siteu?
Lu ma?
Lu nga recevoir ci coup, comme coup yu la Laurent doon sàndeek.
Maanaam affaire yi sax man neexul, te parce que ay takk gant, yow gant lañ takk, boo ma dóoree du saf. Man ñaata yoon laa fa remise Laurent Ndiago ay gauche? Laurent Ndiago dama ko remise remise ba mujj ba dox sama kaw sax ñemeetu ko.
Moom tamit dóor na la.
Dóor na ma fa benn uppercut la ma dóor.
Dóor na la, ensonné la, am njaay joxal job bi moom saxoon na.
Ay yooyu yow si bopp lay dal. Laurent Ndiago mënul xeex, ay laaw la rek. Ñi seetaan combat bi ñëpp xam boxe, wallaay xam nañ ne Bou Siteu moo xeex xeex bu légal.
Mais bu yaa pare ne da ngaa recevoir ay coups yu saf sap, yaa ko wax.
Non, benn coup laa fa jël, te parce que coup boobu damaa sëgg gëmm. Man damaa mën boxe de, damaa gëmm moo tax ma encaissé coup boobu. Léegi xeex gëmm de si bokk na si wala bokk si, boo gëmmee doo gis coup buy ñëw. Damaa gëmm moo tax ma encaissé droite boobu. Mais après ba ma encaissé droite boobu, xam ne erreur laa def, ba ma ñëwaatee, est ce que gëmmaan naa? Est ce que kenn gisaan na Laurent Ndiago dóoraat Bou Siteu coup bu dal? Te parce que après damaa xool sama adversaire, su may dóor di ko xool lu mu def ma esquive ko, bu nee bu jógee ma remise ko gauche, mu delluwaat.
Mais gis nañ combat bi, bu ñu demee ba ci biir combat bi gën a yàgg, da nga gën a am confiance, lan la?
Waaw, instant boobu nag dama gën a am confiance, te parce que dama xam ne Laurent Ndiago dóor naa ko dóor ay dóor tànk. Est-ce que xam nga ne tànk ñaata point lay compter?
Luy compter?
Sport bi boo dóoree tànk day mu ngi mel ne ñu ne la un, deux, trois, quatre, cinq tànk. Te xoolal Laurent Ndiago, tànk yi ma ko fa dóor yëpp ak windeelu bi. Windeelu dóor ko fa tànk. Waaye yow ça fait jamartarement.
Mais gars yi boo amoon entraînement dëgg, boo amoon entraînement dëgg, bu entraînement nekkoon ci yow carrément.
Ay bu ma entraîné woon.
Kon combat.
Te parce que combat, est-ce que xam nga ne 6 jours laa ko entraîné. Coach su Ibu xam na li may wax. Tey nekk Njuga Kebe. Sama coach su Gori. Coach su Gori, coach su Boy Niang. Moo ma doon entraîné combat king boxing bi.
Coach Boy Niang bi.
Waaw, parce que ki dak fee am na saalu boxe, am na saalu musculation, am na lépp.
Waaw, cardio lañ doon liggéey ci combat bi, liggéeyu ma sax doole. Combat bi bu ma ko waajoon 15 jours laa, su ma ñëwee damay dóor Laurent Ndiago ba mu tëdd.
Mais kaaw nga de ci biir combat bi, kaaw nga.
Waaw, kaaw bi mooy gëmm bi ma la wax sànq. Damaa def erreur, damaa sëgg ba pare gëmm. Moo tax coup boobu ba may dal damaa gëmm, moo tax coup bi dal ma. Mais après kenn gisaatul mu kaaw ma, te xool li ma ko fa def yëpp, dóor naa ko fa tànk boo xamante ne nii kenn xamul loolu.
Mais foo teg ni yow bu buñ dóoree mbër mu daanu, mbër mi dee foo?
Waaw, fi ma ko teg rek muy loolu moo am ci làmb, moo tax man la képp koo gis ñu dóor ko mu kawte, mu kaw ko ay cëram damm, mu daanu tëdd. Day fooyee ndawam. Waaw, day fooyee ndawam.
Loolu garaaw na de.
Man keroog laa xam ni ñëpp xam nañ ni Bou Siteu du fooyee ndawam, te parce que xoolal coup bi ma jël. Coup bi ma jël. Xoolal coup bi ma jël rek. Coup boo xam dama ko jël kawte.
Mais yàgg nañ fi dóor mbër, mbër daanu, te mbër moom mbër mu ñeme entraînement la, amul dara, amul soxna, amul dara.
Waaye déglu ma la, ñoo ñëpp képp kuñ dóor nga kawte laa la nga daanu, waaye da ngay foo, waaye yow da ngay fooyee sa ndaw. Moom loolu moom man maa la ko wax fii.
Mais yow ñaanu ma ko Yàlla boo si dalee nag.
Bu ma si Ah, xanaa mu fekkoon may fooyee, may foo.
dalee.
Bu may fooyee moom, bu ma ñëwee bu ñu ma dóoree ma daanu, ñëpp nay xam ne damay foo. Te xam naa ne kenn du ma mës a dóor ma daanu, te parce que damaa am garde ba pare damaa mën a xeex. Man gisuma nii nii rek de. Wallaay man boxe rek laay def.
Xeexu kick boxing ak arène, est-ce que c'est la même chose?
Xeexu?
Kick boxing ak arène, est-ce que c'est la même chose?
Xeexu kick boxing ak arène. Ak arène, non.
Parce que da ngaa mën a xeex.
Damaa mën a xeex, mais yow xoolal booy yi ma bëre ci làmb ji yëpp, yow booy yëpp dañuy daw ba daan ma. Ku bëre am sept victoire ci làmb ji, am quatre défaites, quatre défaites yëpp, ku xool ñi ma daan ñëpp maa leen mën. Man ñi ma daan ñëpp maa leen, te dañoo daw ba daan ma. Caatu Rëbës daa daw ba daan Bou Siteu. Berki Dembo Ndiaye plateau dafa daw ba daan ma.
Laurent.
Laurent Ndiago bee passé sa kanam dafa quatre effectivement la am, dafa ñeme. Maanaam Laurent Ndiago ñe musuma ñeme. Xamul tax ñu musuma ñeme. Xoolal ba njëkkee bëre, quatre effectivement la am yëpp daa daw. Xoolal bii Berki Dembo Ndiaye mu am six effectivement, xaw ma sept effectivement si king boxing bi. Mais ñemewu ma Laurent Ndiago bu fa fiil amul woon, waaye wàcc na, génn na.
Mais Laurent lu muy tiit ci yow, Bou Siteu, Laurent lan lay tiit ci yow?
Maanaam Laurent Ndiago, est-ce que xam nga man nekkul woon maag Laurent Ndiago?
Yaakaar la woon.
Laurent Ndiago coow moo ñu boole de, maag Liss Ndiago la woon magam, mu leer àdduna, mu leer la. Ñëpp xam nañ ni maag Liss Ndiago, ñëpp xam nañ ni maag moom ñoo waroon a bëre.
Mais sa biir wax da nga ni moom moo la woo pour bëre ak yow, est-ce que nekkul tamit moo la gënoon pare?
Laurent Ndiago moo ma gën a pare foofu si king boxing bi. Ñaata mois Laurent Ndiago waroon na dem Lyon, mu ñëpp di ko gisee intérêt, muy wàcc king boxing bi di si ànd ak ay Siteu, ay Reug Reug, te xoolal ñim si àndaloon ñëpp di si liggéey. Tey ba ma ko jàppee fee feeñu fa, ñëpp gis nañ ma entraîné na 6 jours, mu leer àdduna six, te parewu ma sax. Ay bu ma pare woon combat bi de un mois sax, bu ma ko entraîné woon, Laurent Ndiago entraîné at, man ma entraîné un mois, un mois bu ma ko liggéeyoon, bu ma si amoon temps ba liggéey un mois. Waaye yow may gaañ Laurent Ndiago, est-ce que xam nga Laurent Ndiago xeexu waga laa xeex ak moom.
Mais gars yi neen seen Mais gars yi neen seen Mais gars yi
Xeexu nante. Milieu. Maanaam milieu laa xeex ak moom.
Mais gars yi neen seen xeex bi jaarul yoon, defoo leen fa xeexu king.
Xeexu Laurent Ndiago moo jaaru yoon, mais man sama xeex jaar na, man au moins effectivement.
Xeexu mbedd ngeen doon xeex quoi, xeexu mbedd ngeen doon xeex.
Xeexu mbedd ak boxe, man damaa jaar kën fu.
Mais gars yi nee neen tegoo leen ko ci yoon.
Non, teg naa ko si yoon. Laurent Ndiago moo xamul xeex bi, te entraîné na ko 7 mois, man ma entraîné na ko 6 jours. Man Laurent Ndiago uppercut ma ko fa, dóoru ma ko si loos, jàpp ma tànkam, te yooyu ku ko si def ñàkk nga. Tey man defuma benn faute. Man su ma defoon faute nga dégg arbitre ne ma lii dañ koy tere, mais boo seetaanee ba mu jeex, arbitre bi waxul ak benn yoon. Man
Mais def nga faute, lu tax nga yëkkati arbitre bi?
Waaw, boobu sama yaram a tàng, deretu géejawaay bi yëngu, moo tax ma yenu arbitre. Gis nga boobu dama dóor Laurent Ndiago dóor yi métti, arbitre bi gaaw naan. Maanaam man atte yu bëri, man ba ma nekkee xale su may xeex sax bugguma ku may atte. Maanaam man boo may atte atte yu bëri, yow mii di ma atte sax dama lay gaañaale. Looloo tax ma mer.
Sanction mënu la si woon fekk ak yooyu.
Mais arbitre bi xam na ni ñaari xale ñooy deretu xale bee yëngatu, xam na ne deretu géejawaay mooy yëngatu. Ba pare arbitre bi xam na ni Laurent Ndiago am na six avertissement, Bou Siteu mi ba tey deful erreur, looloo tax.
Am na solo.
Waay yow.
Bu duñ ñëw fii te duñ la laaj sa prochain combat ci arène bi, kan nga war a dajal. Mais dafa am cible boo xamante ni yéen ñaar combat coow la, muy Pathé Balde.
Pathé?
Pathé retouram ci arène bi, ndax soxla nga Pathé Balde?
Ay Pathé Balde duñ bëre waaye yow.
Loolu ngeen bëre.
Mais yow, ñëpp xam ne sama diggante man ak Ama Baldé may bëreeg magam. Luy loolu?
Loolu.
Lamb mën na leen a boole.
Non, Paate Balde moom xalaatuma bëreeg moom, kooku suma mag la waaye.
Waaw, bu ñeme woo Paate.
Waaye kooku suma ndijaay la waaye nga naa ma Paate Balde. Paate Balde nan la ñuy bëree? Paate Balde, est-ce que xam nga ne avant mu koy nattoom bii di ko dal nii, ñoo doon nekk man moom Omaro mu amaloon na problème Mais luy loolu du si dara.
Mais loolu si dara. Xanaa liggéeyoo ci làmb.
Waaye bàyyi ma waaye Ama Baldé léegi yow imagine toi Bou Siteu magu Ama Baldé lay bëre, loolu du respect sax. Kon loolu sama diggante ma ak Ama Baldé kon ay du dëgg waayo. Te Ama Baldé dund bu sincère laay dund ak moom, du ma bëre ak magam.
Doo bëre ak Paate Balde.
Ku dëkk Kër Fallaay du ma bëre ak yow léegi mu leer.
Mais léegi am na benn booy mooy jinne bu Ama, Paate lay àndal moom, xanaa di nga bëre ak moom neen da yoo la soxla.
Non, xam nga yéen da ngeen a bëgg man ray fi doomu jàmbur. Malick Ndiaye 37 fu nii ngeen doon wax ba ma ko jàppee dama ko duma duma ba damu benn bëñam.
Mais jinne ne ngir Yàlla bu may ma sens jinne bu Ama Baldé.
Wallaahi kooku de maa ngi koy dégg mu may laaj di ma laaj, mais wur na Serigne Touba Mbacke bañ a rey nit moo tax sax bëgguma bëre kooku, bëgguma def kirim.
Mais bu dañ la xamoon ci benn lancé, maanaam di jàppale prisonniers yi nga ko daan def ci lépp, mais léegi dañoo gis ni que buzz bi daf da nga ci mel ni lu ci pivoté prisonniers yi, mais plutôt sa buzz ngay actualiser tout le temps.
Waaw, àdduna moom ñëpp xam nañ ne maa téye buzzu Sénégal. Est-ce que xam nga ne buzz bi xam nga lu koy fay? Maanaam ngeen bàyyi ma dëkk micro, mais fekk yéen a ngi may dëkk micro rek buzz bi day gën a jóg.
Mais ñi la doon wax ni da ngaa war a wàññi wax ji.
Mais ñooñu Dañoo bëgg ma fay.
interview yi.
Man képp ku ma wax loolu rek bala ngaa eggal ma naan la da ngaa bëgg ma fay, te parce que boo ma nee wàññil wax ji mooy fayalel sa xolo bon da ngaa soxor.
Boole woo ci prisonniers yi léegi da nga leen a off.
Non, offuma leen te parce que prisonniers yi maa ngi leen di waajal loo xamante ne nii, te parce que maa ngi war a commandé waat ay mburaake. Xam nga sama boy instant yi ñu ngi may laaj, nee nañ ma seddaay bi bu dañoo bëgg nga indi mburaake yu ñuy congelé.
Mburaake yu ñu congelé.
Waaw, te parce que maanaam yow est-ce que xam nga ne sama boy nekk si prison yi nga dugalal leen sandi su ginaar, nga dugalal leen ko siwo mburaake moo leen gënal sandi su ginaar.
Mais ginaar ak mburaake duñ benn de.
Duñ benn. Pour ma wax la rek, maanaam man dama xam li prisonniers yi bëgg. Ma yàgg a def ay social, yàgg a togg ay lekk di ko yóbbu prisonniers yi, te boobu yii yëpp amagul woon.
Dëgg la.
Ma xam liñ bëgg. Kon dafa jot tamit Bou Siteu buy def social, te instant yi rek maa ngi waaj a defaat social boo xamante ne nii bëgg naa diaspora bi ñëpp jàpp ci.
Waaw, ci social boobu la ñuy ñëw. Gis nañ keroog nga def benn vidéo ne sunu père Xaarim Ndiaye moom nga bëgg dem taxawu ko.
Ndeysaan.
Lu waral loolu initiative bi?
Waaw, initiative bi rek muy acte bu rafet. Xam ne Xaadim Ndiaye sunu papa la, mu yàgg nekk ci làmb, daan Eumeu Sène. Eumeu Sène mii nekk roi, nekkoon fi roi des arènes. Xaadim Ndiaye daan na Eumeu Sène, daan fi ay baabooy, daan maanaam du ma nekk fii sax di lim, te parce que Xaadim Ndiaye ñëpp gis nañ li mu def ci làmb.
Dëgg la.
Tey jii fi mu toll nii, mbër yi nii ngay gis nii yëpp bis dina ñëw dinañ fa toll.
Dëgg la.
Kon dafa jot ma toog gis Xaadim Ndiaye, gis Liiru Jaan dem fa seete ko, ma gis ay mbër yu sa encaissé fii ay centaine de millions bëre am moyen di jël seen xaalis di ko def su lu ñàkk fayda. Fa sunu papa Xaadim Ndiaye feebar, ma gis ñi kenn defu ko. Man nag ma am ay kilifa yu ma si waxtaanal, am naa ay kilifa yu ma si waxtaanal, ñu ne ma loolu geste bu rafet la.
Macha Allah.
Tey jii loolu su ma nee dama koy def, loolu du génn sama xaalis. Barke Serigne Touba. Te parce que léegi si loxo yu wóor yi ma nekk, maanaam ci loxo yu wóor yi ma nekk, lépp lu rafet loo xam te nii waxtaan naa seen ñoom lu jëm si affaire moyen dañ ma koy jox. Ma dem seeti kilifa bu mag ku si mel ni Pape Thiam, borom winti winti, Pape Thiam di ko nuyu bu baax, winti wintoo koo xam te ni kuy dimbali jeunesse bi la, kuy jàppale jeunesse su Géejawaay bi la. Ma dem waxtaan seeg moom.
Dëgg la.
Mu yëgati benn somme bu somme jox ma ko, ne ma après nga dem seeti sa papa, ma expliqué ko. Man est-ce que xam nga ne si lépp lu may duggati dama ciy waxtaan ak ay kilifa.
Dëgg la.
Mais dafa mel ni American Bazar dañ ñoo bëgg a teral ci seen produit.
Kenn du waa American Bazar.
Macha Allah.
Waaw, American Bazar maanaam lu ñu wàcceewul ci conteneur, xam nga yenn saa yi da nga gis nit wàccee conteneur, fekk ne conteneur bi ay Burkina Faso lay jógee, ay Maroc. Di sàqatoo naan Amérique la jógee, bii moo jógee Amérique bu wóor bi.
Mais Jus énergie.
Américaine. Bii si énergie la, maanaam léegi sama niveau dépassé na ay ndox wala ay Kirène. Léegi lii laay waa American Bazar, maanaam dañ ma siy livré loo xamante ni heure bu may dem salle rek bidon bi laay yóbbu.
Li boo ko naanee ban yëg-yëg ngay am?
Maanaam dalay jox énergie, dalay jox énergie ba pare dalay jox beneen visacité boo xamante ni sa deret, visacité boo xamante ni ça fait diamétralement opposé.
Maanaam da koy raxas daal.
Waaw, maanaam day raxas sa yaram, raxasaale sa deret, raxas sa biir.
Maanaam xam nga yenn saa di nga gis nit tooy. Ñu naan ko jëndal lan kel ak ay buy ak kii nga jaxase ko.
Kel Waaw.
Bii mooy original bi. Waaw, bii mooy original bi. Bii xoolul sax ay kel ak ay bisaab.
Mais mbër mu mënul am lii, boobaa bu bëggee am lii, naka lay demee?
Mais bu bëggee am lii, da ngay ñëw fii ni foire. Maanaam numéro bi dafa yomb, 100 la, 174 62 62.
Macha Allah.
Kon loolu moo lay wax ne man ci employé laa bokk léegi.
Dëgg la.
Léegi maa ngi ci American Bazar.
American Bazar.
American Bazar. Ça fait diamétralement opposé ak ci liggéey bu bees bu ma dugal. American Bazar, conteneur bu wàcc, beneen conteneur. Ma jeex, ma wàccee conteneur yi. Waaw.
Mais am anam Amadou Mat kii Yata Saay.
Kan?
Amadou Yata Saay.
Waaye bul yàq sama émission. Maanaam boo ma nee Mamadou Yata Saay.
Waaw, Mamadou Yata Saay.
Mais boo nee Mamadou Yata Saay, yaa ngi bëgg a yàq sama émission.
Yaa fi du génnoon di ko tagg, naan ko naan da lay may xaalis nangam ak
Waaye musuma wax damay may xaalis.
Votal leen ko, yaa ko doon wax.
Waaw, boobu xaw ma ni woon ni Mamadou Yata Saay tàlli na, ndakate ku tàlliwul. Te parce que sama niveau fu mu toll, ngay recevoir Bou Siteu di jox Bou Siteu 200 000, waaye sama niveau dépassé na ay 200 000 waaye.
Doon xaar ci moom ay millions.
Cinquième nga ne.
Da nga doon xaar ci moom ay millions.
Ku bëgg a nekk cinquième président.
Waaw.
Mais yow Bou Siteu, ku mu àndal si politique yi, àdduna dégg la, àdduna ànd ak yow. Ak fi sama niveau toll, nga ne da nga bëgg a nekk cinquième président, recevoir bu man loolu fooyoo ma ko man te multimilliardaire la, mais lijjantiwu ma multimilliardaire am. Man sama niveau laa lijjanti. Sama niveau, ku ko bëgg a suufeel, ma sànni la si loxoy salte yi.
Mais est-ce que yow suufalee sa niveau? Parce que da laa jox 200 000 nga téye ko.
Non, boobu dama waroon a xëy def social, moo tax ma rëccal 200 000 yi. Mu naa ma photo, ma ne ko photo wu ma. Ma génn si bureau bi, fil bureau bi, fil gardien bi, rëccal 200 mu naan eh woo na ko, woo na ko, ma ne ko damay rëccal 200 000 yi. Te parce que photo bu mu wax photo wu maag kuy recevoir Bou Siteu di ko jox ay 200 000 naan ay photo.
Mais 200 000 xaalis la rek bu.
200 000 xaalis la, mais ak fi sama niveau toll.
Ak fu réew
nga bëgg a nekk cinquième président.
Waaw.
Nga recevoir Bou Siteu di ko jox.
Ak ñaata ngay photo, ñaata?
Est-ce que du reer ak yooyu?
Mais bu ma waxoon reer la, ma xam ne reer la, ma xëy ñëwaat fa. Te parce que mais nan ngay recevoir Bou Siteu, nga ne cinquième président nga bëgg a nekk, ak nga xam Bou Siteu niveau fu mu toll, nga woo ma, ma recevoir ma ba pare. Li ma gën a métti si recevoir bi, ku ñëw dugg sama kaw. Chinois bu te lu ma si gën a métti, ay étranger, ay chinois yu ñaaw di dugg sama kaw. Waaw, looloo ma métti.
Di dugg sa kaw comme na.
Comme ça ma toog nii, ñu war ma recevoir, ma war a dugg. Ku tëll ku ñëw dugg sama kaw.
Parce que du nekkul niveau bi, parce que ëpp ñu la niveau ci kooku.
Waaye moo tax nag sama niveau, kuy suufeel sama niveau, ma sànni la si loxo yi, xam ne kii day suufeel sama niveau. Man sama niveau fooyoo ma ko de.
Mais amaan na keneen tamit, mooy maire Guédiawaye Ahmed Aïdara. Mais li nga wax bu keroog, da ngaa juum de.
Comme nan?
Lu tax ngeen di jëlee Ahmed Aïdara ci mairie bi?
Te parce que Ahmed Aïdara, est-ce que xam nga ne ay Ahmed Aïdara tey jii fal biñ ko fal biir Guédiawaye, est-ce que xam nga ne si mën la jógee?
Nu mu jugee ci yow?
Maanaam moo tax boobu laa yeewu ba léegi. Maanaam si sama tur lañ may woo, sàqatoo ma, ma Ahmed Aïdara, ma dajaleel ko mbooloo, dajaleel ko fuul fu mu woote ma. Te yow leer na Yàlla ku man fu ma jugee ay junni doomu aadama ñoo may topp. Gars yi koromp ma, ñu Ahmed Aïdara recevoir ma, xam nga ñu waxtaan, ma jàppale ko. Ak li ma doon gëmloo yëpp. Ma ànd ak moom, liggéey ak moom. Moo tax ma naa damay sonn si nit, mais yàgg-yàgg ay wari nen lay mujjee. Man dañ ma yàgg a war di ma nax, yaakaar ne Bou Siteu ni ma tuutee noonu noonu.
Noonu la sa xel mi tuuti.
Barki Serigne Bamba, ñu yàgg ma nax. Ahmed Aïdara, ma ànd ak moom, dugal ko ci fenn, waaye ne na gaa yëpp nañ ko wootee mu nekk sunu kii. Mais tey jii ba mu faloo, Ahmed Aïdara dafa falu rek cof beru.
Dafa jox beru.
Maanaam dafa falu ba am li mu bëgg. Fàtte gaa yi.
Mais yaa ngi déggante ak moom?
Dégganteetuñu, te parce que sama combat maag Laurent Ndiago laa gëj a déggante. Xoolal Bou Siteu jàppalal ba nga faloo, mooy bëreeg Laurent Ndiago. Woo la, ma woo la na la père, combat bi dimanche la. Woo la na la man boobu laa pare si yow de père, du ma la ko nëbb da xam nga ne sax boobu lañ gëj a déggante ma ak yow. Te dégg naa fan yii passé ñëwoon nga sama kër di ma seeti, ñu la ne gars yi woo ma ne ma yaa ngi sama buntu kër gaara sa 4x4. Gisoo ma nag jour woowu noonu dama laa mere, te parce que waruma bërëg, waruma la fal nga nekk meeru Géejawaay, ma may bërëg Laurent Ndiago, woo la nga naa ma ay lan, ay fan yi am na boo yu doon bëre jàpp fan yi ñoom laa jàppale. Ak fi sama niveau toll.
Mais est-ce que
boobu na nga gëj a déggati sama appel. Man kenn du ma ñàkkal fayda.
Li ngay daanu moo tax mu découragé wu di la jàppale.
Léegi jàppale, da ngay ànd ak nit si muy daan di daan ngay jàppale. Loolu mooy jàpp. Man kuy ànd ak man na nga ma puus, nga bàyyi ma nga puus na la. Kuy ànd ak man si ay ndam. Maanaam man maa nekk nit koo xam te ni man ci làmb ji bëre, maanaam bëre daanu, bëre waat daanu, bëre waat daanu, teewul sama tur day gën a jóg. Ñaata defet laa tegale?
Bëri na.
Trois defet laa tegale. Tey jii jeunesse bi moo tax jeunesse bi ku leen ne xeex da ngaa xamul. Jeunesse bi tey jii bu ma dumoyu man kilifa bu mag ñëw na si kii, ñëw génneel ma 8 millions.
8 millions.
Ak gaare 4x4 bu am 5 oto, benn oto bu am 5 15 Jakarta. 15 Jakarta ak 8 millions tegal ma ko nii 5 heures du matin, xaw ma 4 heures du matin. Mooy temps yi fii seete ay Ada Fass di leen jox jaga comme noonu la woon. Li daloo ñoom Ada Fass bañ tiit jël weccet yooyu ak moto yi. Loolu na ñëw na si man. Mais ma ànd ak suma ak ngor ne waaye du ma te weccet bu ñu la ko joxee ba da ngay def émission ñu assisté la bala ngaa jot muuni bi dañ lay assisté nga def émission nga xeex jeunesse bi.
Dal ci kaw ak jeunesse.
Waaw. Ma xalaat loolu noonu yëpp ne waaw man lii ñu ma tegal nii 8 millions ak ay moto yii nii. Ba pare après ma war a def émission xeex jeunesse bi ànd ak un pouvoir. Ànd ak ñoom si loo xam ne du dëgg du yoon. Man du ma ànd ak ne si loo xam si du dëgg du yoon.
Mais est-ce que Mais est-ce que tamit bu doo jéem a li nga def keroog, est-ce que doo jaxase Géejawaay ne Ahmed Aïdara day jóge ci mairie, Lat Diop mooy ñëw, yooyu est-ce que du am indi problème biir Géejawaay?
Man jeunesse bi rek laay topp. Waaye lu sama yoon si ay polémique, ñun ñu nekk ci Géejawaay xam Lat Diop di dimbali jeunesse bi. Lat Diop, est-ce que xam nga ni Lat Diop, yow est-ce que xam nga ni Lat Diop dimbali na ay boo yoo xamante ne nii ba Lat Diop sax xamu leen. Lat Diop yàgg dimbali gars yi, yow yàgg ngaa gis man ku dul def social du ma wax ci yow.
Mais Ahmed Aïdara day def social.
Ku dul dimbali jeunesse bi du ma wax ci yow. Ahmed Aïdara ban social lay def?
Yàgg naa def ay social, da nga ko yëgul yow.
Non, man moom Ahmed Aïdara musuma def. Yàgg naa dégg nag booy yi naan am nañ combat, Ahmed Aïdara mooy leen 10 000. Waaw, 10 000.
1000 francs.
10 000 social, 10 000 si kuy waaj combat. Yàgg naa ko dégg si booy yi, booy yi di mer. Te man yooyu sama yoon nekku ci, te parce que ñoom lañ jox ay 10 000. Waaw.
Mais temps yi El Hadj Ndiaye
Lat Diop ku am combat mu may la 1 million. Ku am combat mu may la 1 million.
temps yi Alburax ngay topp, waa Huile J'adore yaa ngi leen defal pub amul fenn.
Yooyu noonu yëpp publicité la yoo xam ne suma maanaam mu ngi mel ne ngay defal sa papa publicité. Waaw, Baye Ndiaye, Abdou Aziz Ndiaye, ñooñu su may def ay publicité nga yaakaar ne xaalis laa si seen ndox seen du ma si loolu de. Damay xam ne ñii samay papa yu may wax si ñoom la. Huile Zador, xoolal fan yii nii. Est-ce que xam nga ni nenu Zador léegi mu génn?
Nenu Zador.
Nenu Zador. Nenu Zador léegi léegi ngeen gis nenu Zador ñëw.
Di la ko wax.
Ah.
Di la ko wax quoi nen.
Waaye nenu Zador a ngi waaj a ñëw, Aziz Ndiaye, maanaam ay centaine de conteneurs yoo xamante ni jour bu wàcc see fii ñëpp téye seen gémmañ ci nenu Zador. Yoo xam nga ne Aziz Ndiaye kilifa la. Kon fu ma demee ba taxaw ne la nenu Zador, maanaam Aziz Ndiaye day liggéey ci Zador loo xamante ni nii ça fait diamétralement opposé ak nenu Zador bi war a ñëw fan yii.
Sa diggante ak Waly ak Sidi Diop, foofu la ñuy jeexalee. Gis nañ fan yi yaa ngi dem ci seen yeeg ah lan la sa diggante ak Sidi Diop ak Waly?
Waaw, sama diggante ak Sidi Diop rek muy maanaam exemple la. Exemple la boo xamante ni Bou Siteu nekkul nit koo xamante ni nii maanaam di wéeru si Wally Seck di saaga Sidi Diop. Comme yenn booy dañ koy defee ànd ak Sidi Diop di saaga Wally Seck. Man yooyu te guddi yi ay Wally Seck ku ko laal guddi yi. Maanaam guddi yi ku laal Wally Seck guddi yi ba ma dóor la, ba ma fekk la ba dóor la ambiska, bu ma la dóoree ambiska doo ko defatee.
Ku laal Sidi.
Ku?
Ku laal Sidi.
Ku laal Sidi Diop maanaam di nga ma xaw a tooñ.
Kon niveau yi changé na foofu de.
Nan la changé?
Wally moo
Waxal Wally, waxaloo ko Sidi.
Maanaam Wally Seck damaa dem soirée mu sëkk, maanaam dafa sëkk ak loxo faramaare bi sëkk bës affaire yi buukale affaire yi, maanaam du ko buukale way ma fa nag wayaale Bou Siteu doomu nday Mortala Fall.
Borom Sandaga.
Waaw, ñëpp xam Mortala Fall ak Wally. Man est-ce que xam nga ne Wally Seck nii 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 nii, man Mortala Fall daf ma yàgg a wax ci Wally Seck lu rafet. Temps yi Wally Seck di jaale Wally Seck magam bi géeñ moomi mooy moomi ah moomi dane di ko ñaanal Yàlla xaare ko si àjjana firdawsi yi, di ñaanal sunu papa Père Thion. Maanaam Wally Seck na ko Sénégalais yi ñaanal daal. Waaw, na ko Sénégalais yi ñaanal.
Da nga war a tollale Sidi Diop ak Wally.
Waaye bañ a tollale, mais Wally Seck mooy disque d'or. Man déggul ma, man nekkuma fii maanaam di ànd ak kii di xas kii de. Sidi Diop ak a mën a woy. Man Sidi Diop di doomu Géejawaay.
Ban woy moo la gën a neex?
Ah.
Woy Sidi ban moo la gën a neex?
Ban waayam la sax?
Maanaam gëj naa liir ay wayu Sidi Diop.
Kon bu Waly ngay topp.
Ah, waaye yow, Waly laay topp kay, ak Sidi Diop yëpp laay topp. Déggoo man la, damaa dem soirée Sidi Diop, jóge fa, ñu tegaat ci ay fan, ma bëre gagné. Waly Seck ne Amady Badiane waxal ma Bou Siteu bu mu ñibbi, na génn foofu mu nekk ca Grand Théâtre, comme que moo am victoire, mu ñëw ma way ko. Amady Badiane woo ma ne ma bu génnal foofu wuyul Waly. Ma bàyyi fa affaire yi, taal sama oto, ñëw Vogue. Jour boobu laay ñëw tax ma ne man musuma xam Vogue. Jour boobu laay soog a xam Vogue, te parce que man du ma dem soirée. Mais fu Waly Seck demee ba woo Amady Badiane ne ko wool Bou Siteu, ne ko mu ñëw ma wayal ko si victoire am bi.
Mais xam nga Waly, ñun mosuñoo woy.
Waaw.
Mais Waly woy la, yow buur, sa biir xol lan nga yëg?
Waaw, lu ma yëg rek muy maanaam mu nekk lu rëy, te parce que niveau bi la, maanaam daf ma woy fi sama niveau toll. Maanaam bu ma woyoon ci temps yi ma nekkee international sax du ma neex, mais fi ma nekkee Bou Siteu planétaire, mu way ma si sama planétaire, way wayaale Mortala Fall borom Sandaga. Waaw, Séeri Àjjana.
Lu mu la woy?
Non, dana Bou Siteu Morta doomu nday Mortala Fall borom Sandaga Séeri Àjjana. Ba pare promotion Mortala Fall ba léegi, te du yaa ngi doon dégg fan yee promotion bi 25 000, ñaari peeru dàll. Ndakate ba léegi promotion bi jeexagul. Ba léegi nii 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 may wax ak yow. Dàll yi nii ma sol, moom moo ma woo berki démb. Man dafa kontaan ci ni ma fa demee, ne Mor ne Waly Seck man la Bou Siteu doomu nday Mortala Fall. Mu wayaale Mortala Fall way ma loolu, Mortala Fall kontaan si, woo ma jox ma quatre paires dàll yii ma sol ne. Caméra damay bëgg nag ngeen di xool, xool leen sama sol yi. Man liggéey sama niveau dépassé na, ngeen di jël sama kanam, da ngeen di jëlaale suuf gi. Xool li ma Mortala jox Jordan, maanaam ay Jordan nu niveau lu mu jaayal, te ba léegi promotion bi jeexagul. Kenn du Mortala Fall Séeri Ajan di bëggee ñoom Saliou, ay ñoom Bamba business, ñoom ñëpp gars yi nekk si place bi ak ñëpp. Waaw, maanaam Waly Seck mooy disque, maanaam disque d'or, comme si lamb yi ni Modou Lo nekkee roi des arènes ci artistes yi, noonu la amee roi des arènes, muy disque d'or bi.
Yaa wax li yow.
Mais maa koy wax.
Maa yéen artistes yi duñu la mere?
Waaye na lañ may meree? Man déggalu ma la, man ku ma yëg rek a ma sonal. Sidi Diop daf maa yëg, moo tax ma bëgg ko. Waa suba teel bëgg Bou Siteu, Matar Diop suba teel. Keroog moo, est-ce que xam nga ne ba léegi Matar Diop suba teel sama passeport bi, te papa nag passeport bi na am tampon. Waaye dëkk bi ñëpp ak may woon naa ma Bou Siteu sa passeport bi yàgg na ci Matar Diop.
Mais est-ce que duñ la ndëppal tamit bu est-ce que duñ la ndëppal? Parce que voyage bi xaw yàgg na, yaa ngi bëgg génn, mënoo génn. Est-ce que duñ la
Billaahi, bëgg a voyage, mënuma voyage yi maanaam. Mais nag naa la xamal leen nag, Matar Diop suba teel ku baax a ngi noonu, série Kia borom Amérique. Maanaam gis nga boobu ba léegi mu ngi ak sama passeport. Dëkk bi ku nekk ak may woo naa ma gan gi du la yóbbu, du la yóbbu, nangul sa passeport. Te ba léegi maa ngi ànd ak suma ngor toog, te instant yi bëgg naa dugg dox ci suufu Europe bi. Waaw, dafa jot instant yi ak fii sama victoire bii ma amaale, dafa jot ma dugg dem noppalu ji, te parce que jeunesse bi dañ ma perturbé. Waaw, maanaam jeunesse bi, est-ce que xam nga ne sama téléphone bi jeunesse bi laa ko tuddee?
Bii nii.
Ñëpp xam nañ ni bii mooy kóolu jeunesse bi. Bii mooy kóolu directeur yi ak transitaire yi, maanaam ay iliman lam. Maanaam kóol bi bu sonné nii, buñ toogoon nii, téléphone bi sonné nii, damay daw bàyyi leen fi dem laqatu ji. Maanaam bii ay kilifa rek ma si woo. iPhone bi Bii mooy kóolu jeunesse bi.
jeunesse bi moo nekk nii.
Kóolu jeunesse baa ngi nii. Jeunesse bi laa tuddee, maanaam bëgg bi ma bëgg jeunesse bi moo tax ma tuddee leen téléphone bi. Téléphone bi statut yi léegi egg na 5000 vues.
Macha Allah.
Maanaam bu ma dugalee statut 5000 vues lay am.
Macha Allah.
Balaa muy am 24 heures sur 24.
Bu ñoo ngi lay kontaane bu baax a baax.
Waaw, di kontaan si yow, di wax ne waaw, kontaan naa trop, di nuyu tamit ñuy jàpp sama combat bi, xam nga transitaires yeeg ñëpp. Kontaan naa ku si mel ni Bamba Fall transitaire, di kontaan ci moom bu baax, di bëgg tamit Maam Cheikh mafia Italie bi. Waaw, ñoom Maam Cheikh, ah sama gars yi, maanaam victoire bi ñu pare pour wéef ma si Europe bi. Maanaam sama téléphone ni daf may woo bëgg ma envoyé xaalis, munu billaahi munoo leen ma jot, te parce que call bi li muy recevoir si message ak li muy, maanaam boo ma doon woo téléphone nii la munoo maa jot, maanaam appel dañuy dajante. Pour wan na la jeunesse bi dañ may topp. Léegi yow laay wax sax, léegi xoolal message yi, ñaata message, xoolal. Mais xoolal caméraman message yi.
Amath, zoomal loolu, zoom zoom.
7500.
7500.
Maanaam pour wan la ne rek ñi nga xam ne dañ may vocal yaakaar ne Bou Siteu du tontu message.
7573.
Loolu bari na de.
Loolu bëri na.
Te am na ñu mu envoyé xaalis fii te ba léegi si 7000 kii mënu maa gis message.
Mais am na ay message yu jigéen ak yooyu, comme dama laa nopp, dama laa bëgg, xam nga. Dama laa bëgg.
Ay danga maa
ak yooyu.
Mais nag man du ma si seeti kenn. Te parce que dëkk bee toj léegi. Man léegi damaa man si sama niveau nii, maanaam niveau bii ma yor keroog wax naa la, du niveau Mbaye Dia, du niveau dugg si boîte, nekkul niveau boo xamante ni nii sa fay. Maanaam man ñi mu bëgg mu ñoo tax man may tegu ci code. Mais xoolal sunu grand bii rek, nekk jeune boo xam ne bu Siteu rek ñu koy wax Moodu, nekk koo xamante ne Amérique lay jógee di liggéey, di wàcce fi ay conteneur, jël ay employé, di def social, di jël ay doomu réewam, xeebul kenn. Te mu ngi noonu, nit ku baax la Modou, di ko ñaanal jàmm. American Bazar, képp ku bëgg bagage bu baax ak vélo nouveau modèle, waaye ñëwal ci American Bazar waaye. Waaw, nga ñëw fii, gis nga photo yi. Photo yi léegi yow taxawal, léegi ma wan la loo xam te ne kenn musu koo gis ci réew mi. Te kilifa yi xool leen fii photo yi bi. Kaay côté bi, non, kaay côté, ma wan la photo yu niveau, photo yu niveau. Maanaam nga toog nii, toog toog toog, sonn, sa tànk yi war a tàlleeku, xamoo nooy def. Maanaam nga bëgg a tàlleeku daal, bëgg a tëdd, xamoo nooy def. Te xoolal, mais xoolal lii ma la wax, mais xoolal, xoolal xeetu photo bi, xoolal xeetu photo yi. Maanaam photo yi multimilliardaires yi dañoo yàgg wër ci ay conteneur di wër photo yi, mënuñu koo gis. Wàcc na nag si American Bazar.
Mais lii na may neex la.
Lan?
Na may neex, na may neex.
Waaye déglu ma la, photo yi képp kuy borom daraja yii ngay wër tey, ñu bëri ñu ngi wër ci conteneur yi fi wàcc, amu fi. Fii la am nag, American Bazar. Xoolal lii ma la wax tey, tax xam nga ñu ngi toog sànq, musoo woon xalaat lii. Maanaam ak yeneen bagage yoo xamante ne nii boo duggoon tey si biir fii, si biir, ñu dugg si biir.
Ñu dugg si biir. Teel.
Man damaa yéemu. Xoola delloo bi, ah, milliardaire mi ngi delloo lii.
Ñu dugg si biir.
Barki Serigne Bamba, xam nga kenn du waa American Bazar. Mais xoolal, xoolal yii rek. Xoola tey laa lay wan Dakaru, Dakar, ana kii, Dakaru Amérique, loo musul gis.
Bu lii la la.
Lii mooy lasmi.
Lasmi mooy lan?
Coriander, maanaam boo kolandeeree muy coriander.
Waaye lii la bu.
Lii ay kii la.
Ay lan?
Lii du mu xam sax, wala du mu xam sax. Ah, lanti gis nga. Xoola fu mu toll nii, ñu bëri ndox lañ ko teg. Xoola xo seex, jëlal lii, ñu bëri ndox lañ ko teg te bineegaru Amérique la. Maanaam moom dafa dem Amérique indiwaale ay dundu Amérique, maanaam Amérique si biir Sénégal. Xoolal, maanaam des na 10 conteneurs. Xoolal li ma la doon wax. Dakaaru Amérique, maanaam képp ku bëgg Dakar te xoola ak garaaw Dakaaru Amérique. Parce que sëri bu may dem sax naa si yóbbul soxna si 10 Dakaaru Amérique a ngi.
Dakar yi ak yeneen Dakar yi.
Waaye ça fait diamétralement opposé. Nga naa mun nii lii di Dakaaru Amérique, Dakaaru niveau, Dakaaru niveau. Maanaam waaye yow Dakar, xoolal client yi, mais xoolal ma client yi.
Mais lii la la bu.
Te gars yi démb lañ installé affaire yi.
Pour fobeere.
Xoolal lii pour fo ba pare kër gi day xëy neex. Maanaam si waañ yeeg nga boo foweeree ba pare day mel ne kër gi ay parfum nga fa dóor, ay bagages yoo xamante ne nii. Waaye ça fait diamétralement opposé ak waa American Bazar. Lii kii la, eau de Javel. Ah, eau de Javel, eau de Javelu Amérique. Maanaam Amérique lañ jël ne ko dóor ko ci Sénégal, ci réew mi Amérique. Amérique lañ indi fii nii Amérique. Waaw, maanaam ñi nga xamante ne Amérique lañ nekkoon, bu ñuy ndugg ay kii fii la ñuy ñëw si American Bazar. Waaw, xoolal ma fëriñ bi. Ah, purée, xoolal purée bi. Maanaam purée yoo xam ne purée Amérique yi, maanaam Amérique boo fa demee, tubaab bi seen doom yi bu ñu juddoo nii, purée yi la ñuy kii. Maanaam dañoo indi marché Amérique Ne ko dëbb si Sénégal.
Wala lii bu.
Kaay ma wanaat la fii.
Lii.
Lii xam nga lan la? Xam nga yaa ngi koy teg leneen la. Oromasi. Xoola oromasi Europe. Saf-safal. Maanaam saf-safalu Omari. Xoola diwlin bi. Maanaam iwilu waaye yow American Bazar. Iwilu American Bazar kaay côté bi. Pour wan la ne waa American Bazar foontu wuñ te des na 10 conteneurs. Xoolal. Lii lañ doon naan léegi, maanaam mbëri képp ku bëgg di naan lu baax, lii boo ko naanoo, maanaam da ngay entraîner di entraîner at doo développé sa muscle yi du baax, maanaam sa li ngay entraîner fatiguement yi day des sa yaram. Lii ngay naan mucc si. Man léegi yii sama niveau dépassé na ay ndoxu kii yii de. Léegi lii lay naan mooy loolu. Kaa xool photo yi, comme photo yi ñu toogoon sànq, ay photo yu niveau. Xool dañ koo aj ba ci kaw ba boo jàddaatee ne waaye yow kenn du waa American Bazar. Ñii dañuy liggéey.
Mais soo lan la?
Ban peinture, maanaam lépp lañ indi ah pour kër yu rafet yi. Ba pare ay peinture niveau la, maanaam bokk la comme peinture yi, peinture Amérique yi. Yow xoolal Amérique seen kër yi, seen peinture yi. Waaye yow gaay gis nga maanaam conteneur des na 10 conteneurs yu war a wàccaat 10. Liberté 6 am na beneen place boo xam comme nii la, American Bazar. Numéro bi 77 174 62 62. Kenn du waa American Bazar si réew mi. Nekk benn jeune xale bu ndaw di liggéey nekk Amérique.
Musaa dugg bitig bu mel nii?
Musuma dugg bitig bu mel ni, maanaam bitig yi ma daan dugg ak bitig bi ça fait diamétralement opposé, ça fait diamétralement opposé ak bitig du American Bazar, waaw.
Mais bu lii ay palaat la de.
Palaat.
Xoolal ay palaat la, gis nga.
Gis nga, xoolal lii rek, yii yëpp ay maanaam 10 conteneurs ba di nga ci gis yeneen xeetu yeneen bagage bu 10 conteneurs yi ñëwee.
Palaat bi boo ko téyee sa xel ci la lay dem?
Palaat bi ay fruits, ay tacos, ay bërigo, déggal burger, ay tacos, ay hamburger. Sama xel ci yooyu lay dem, waaw. Gis nga gérant yi, xoolal ma gérant yi, receveur yi, maanaam gérant yi, receveur yi, jëlal ma receveur yi, liggéey rek la ñuy def. Barki Serigne Bamba ama rek kenn du waa American Bazar. Maanaam waaye yow xoolal ba pare lu ma la si gën a jaaxal, photo yi buy lemu, maanaam matelas boo xam ne dañ koy lem comme bazar. Xam nga musuma koo gis, musuma koo gis tamit. Kaay gis nga kees, maanaam lii boo ko gisee loo koy teg te matelas la de. Xoolal lu ma la wax, matelas boo xam ne maanaam comme boo fekkee amoo nelaw sax, maanaam boo si tëddee rek da ngay nelaw. Américain yee ko liggéey yàlla. Maanaam sa cerveau boo tegee fii nii day am machine boo xam ne ni mooy dugg sa mind ne la nelawal force. Ah, da ngay nelaw. Kaa xool vélo niveau.
Waaw, xale yi, xale yi.
Ay vélo niveau. Xoolal maanaam doo si gis comme vélo yu yàgg yi ay vélo Europe la, tubaab yi. Kaay xool bii.
La ñuy tóojee li ngeen def spectacle.
Gis nga.
Yi lay xale yi di tóojee yëpp.
Xoolal bii.
Seen tànk di tóoj.
Yéegal, yéegal.
Non, bii boo xalaat bii bu ma yëg pneu yi di toj, man poids bi ma yor nga yaakaar ne kii laay yéeg. Xoolal vélo bi rek, xale buy jàng tóoj. Bii rafet na, mais xoolal yii rek, maanaam ay vélo cross niveau. Xoolal bii ressort bi, xoolal maanaam dafa am ressort, boo dalee si doodaan ressort bi moo lay bondeloo. Waaw, te carton yi ngay gis nii yëpp, xoolal bu dajeeku woon, maanaam da ngay téye sa gémmañ, maanaam carton yi ngay gis nii nii nii. Waaye yow beneen place baa ngi Liberté 6 ci rond point bi net comme nii, American Bazar.
Xam nga rek mu nekk benn ndaw boo xam te ne, xam nga, waaw, liggéey daal moo ko tax a jóg. Conteneur yaa ngi port, 10 conteneur a ngi ñëw. Fu mu toll nii affaire yi xaju fi. Barke Serigne Bamba.
Am na solo bu baax a baax.
Billaahi, waaw, kontaan naa trop nag. Di bëggee Mor Badiane bu baax, di bëggee employé yi, gars yi nekk fii, xam nga. Waaw, ñun liggéey daal lañ gëm daal, barke Serigne Bamba. Wala gars yi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñun la waa American Bazar, nekk ci VDN bi, en face immeuble Samson. Am nañ deux showroom. So beneen showroom bi mu ngi nekk Liberté 6, en face immeuble Jumia. Ñun nag ay produits américains la ñuy def. Ba boo déggee American Bazar, c'est dañuy bazar de suñu bagage. Ñun dañuy wanteer suñu bagage ci prix yu yomb yomb yomb, moom lañ koy jaayee. En fait ñun ay produits américains rek la ñuy def. Waaw, ci prix lu yomb, dañuy jaay en détail, di jaay en gros, mais prix en gros yi la ñuy gën a favoriser, parce que boo ñëwee nekk grossiste, dañ la koy jox ci anam yu yomba yomb, nga xam ne da nga mën a jël sa bagage jaayaat ko. Waaw, ci prix yomb yomb lañ la koy joxee. Dañuy bazar de daal. Waaw, am nañ ay façon produit yëpp, alimentation, construction, nettoyage, désinfectant, yëpp am nañ ko. Waaw, alimentation yi macha Allah, ay vélo ak ay matelas, yëpp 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 am na fi. Conteneur yu bëree bëri ñu ngi ci port bi, yoo xamante ne war na génne d'ici 2 jours ou 5 jours au maximum.
Macha Allah.
Waaw.
Te ku bëgg jëflante ak yéen, numéro bi?
Waaw, ku bëgg a jëflanteeg ñun, da ngay jël suñu numéro 77 174 62 62 wala 77 103 63 63, waaw.
Am na solo, ñu ngi lay kontaan.
Allez, merci beaucoup.
Woowal gars yi biir Univers Info, ñu daal di ñu abonné ci site bu baax.
Comme ça.
Univers Info TV, nga woo gars yi ñu ñëw abonné.
Waaw, sama gars yi, di wax ni képp kuy bëggee Bou Siteu rek, ñu ngi lay woo si Univers Info TV. Waaw, di si woo ñëpp daal, di wax ne daal ne ñëpp abonné daal si Univers Info TV. Waaw, nekk site boo xamante ne, xam nga, waaw, mu ngi seeti gars yi, di seeti Bou Siteu. Am na nag émission bu rëy bu ma si def nag, gars yëpp seetaan, abonné waale si émission bi. Waaw, Univers TV. Waaw, di bëggee gars yëpp daal. Waaw, ndeysaan, kontaan si yow bu baax.